Aksil tahiyaatu.
Aksil recevoir ko. Cheikh El Hadj Malick nee na ci Israr wal Mi'raj Yàlla recevoir na yonent bi te yonent bi gis na Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Na mu ko gisee ak ban façon gisin, kooku suñu domaine.
Ñun xamuñu ko.
Kooku mbiru Yàlla la.
Ñun xamuñu ko.
Ñaareel ba.
Maodo wax ñu ko, ñun xamuñu ko.
Mu ngi noonu. Ñaareel ba, ba mu ko recevoir.
Ndeysaan.
Ma zaaxal basar wa ma taxa. Gis nga, c'est très important, bët dañ koy yar. Yonent bi yar na bëtam keroog, yar na xelam. Ba àggul fu ko Yàlla àggul. Yem na fu ko Yàlla yem.
Ndekete Yàlla nga koy xool.
Ndekk Yàlla.
Li mu koy recevoir yëpp mi nga xool nan lay comporté woo. Yàlla bi mu koy tagg mu ne nag dafa régler ay bëtam.
Ba mu réglé.
Personnalité.
Tey daa baax, moo tax dem xabru suñu Babacar Si yor sa téléphone fu ne nga sinap fa. Dem xabru Alaaj Maalik fu ne nga sinap fa. Tey dafa baax. Yaru xoola bur naan laa tiiba yax di turban damma ak zomo tuubaa li mun tasiqi min moom tasimi. Ma am na fam dafa war a teey, am fa nga faa war a yem, am fa waroo faa ëppal. Waa ji dem na ma Màkka, dem Medina, yëkkati pavillon bi.
Pavillon.
Yamul njëkk ja, yëkkati pavillon bi ci boppam, du xool na tëg bët fi suuf fii yonent bi tëdd.
Ay.
Bi mu ci tegee bët jaxaan nag, waaye keroog tuut mu faatu. Ba suuf si di wannante, bépp suuf bu nekk naan doo ma gën a jege yonent bi.
Wallahi salaam.
Ñu dafa war a teey, ni du ëppal. Te yem fuñ la yem loo xam nga léegi nag mënoo fa àgg, mais bu njëkk ba la woon. Dafa war a teey, am fa war a sinabe, am fa war a xoolee, am fa war a yem, mais àgg ab gàmm sa fauteuil sëriñ sa toog, nga dem ca côté ba toog.
Ñolog.
Luñ lay wax, kaay wàcc lañ lay wax, fii du sa place, jege sëñ bi taali motaar mel ni xeej xeeju ga ëpp ko nuyu sëñ nii, xoolal dem ba jëpp sëriñ di ko nuyoo nii. Mais kilifa des koy màggal.
Dëgg la.
Même bu nekkul sa sëriñ sax, mais respectel yi ngi fekk si, déglul ay wax yi. Mais nañ ciy roy ñu mel ni Moustarchidine wala Moustarchida.
Ah.
Bu weñ na naawee sax doo dégg weñ gu naaw.
Organisation.
Déglu tekk. Waaw.
Organisation Léegi nag
Genn mag mu am dëgg at ba at di la ko jox nag, mais nga war kaa déglu.
nga war koo mën a Jërëjëf. Kon Mbokk yi, Sëriñ Ba ngoog.
Waaye ëppal nañ.
Trop.
Sëriñ Ba ngoog, xam naa nii lañ koy continuer di ko defee rek ba gàmm gi incha Allah, di leen di ñamali ci sangu sang yi. Seydina Muhammad mi nga xam ne nag weeru mbégte lu ñu nekk, kanam yi dafa war a leer, nit ñi baalante ak, parce que nee nañu même rabu àll yi nga xam ne dañoo bañante woon sax, fu ñu daje di fàddante, keroog bi yonent bi juddoo sallallahu alayhi wa sallam, dañ doon akalaatante, di songante, di wane ni am na benn leer boo xam ni moom moo wàcc, nga xam ne Yàlla daf ko yónni pour mu nekk yërmande. Nee na moom yonent bi innama bu'istu li utammima, dañ ma yónni pour ma mottali jikko yu rafet yi. Mu waxaa ni innama ana rahmatun muhdaat, man kaddu laa boo xam ne yërmande laa ci umma bi. Yàlla ni ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil Wàccewuma lu dul nga yërëm leen.
alamin.
Moo tax Yàlla bi mu xamee ñun suñu kaccoor, ñun doomu aadama yi, ak suñu mën a tooñ, ak suñu ñàkk a mat, ak suñu dëngte, Yàlla xam ko, bëgg gim ñu bëgg jégal ak bëgg gim ñu bëgg yërëm, moo tax mu boole ñu xayru ma uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah, xeetu yonent Yàlla Muhammad. Waaye nag Yàlla bi mu koy gërëm moom yonent bi Ousmane, gis na taar ba, gis na tabe ga, gis na lewet ga, gis na askan wa, gis na mbaaxu yonent bi, gis na jéggaleem, gis na lépp.
li taatihi bi akrama askan wa,
Waaye daane ko fa bima rahmatin min Allah linta lahum walaw kunta faddan ghalida alqalbi lam faddu min qawlik. Lan la ca teg? Faafu anhum wastaghfir lahum wastawirhum fil amr fa ida azamta nag Fa tawakkal ala Allah.
tawakkal ala Allah.
Yàlla bi muy touché, xam nga fa la touché?
Koy tagg.
Ci yërmande ji.
Yërmande.
Kon yéen ñi jiite, Yërëm leen.
yërëm leen nit ñi.
Yàlla moo gën a xam ne ñun danoo kàccoor.
Yow mi borom kër.
Yàlla moo gën a xam ne ñun jubuñu. Mu yónnee ñu Seyduna Muhammad. Waaye nee na bi mu ko yëree, lenn tax ma jox ko nag diplôme bi ma ko def bu dama koy testé. Lenn tax ma jox ko diplôme mu at d'office. Mooy ñun ñu manqué ñi ni mu ñu doon yërëmee. Kon yéen ñi jiite, na ngeen roy yonent bi ci weeram wi. Na ngeen yërëm ñi nga xam ne ñoom ngeen jiite. Ndax yonent bi nag jukko boo mën a jël ci moom, bi la Yàlla choisir. Mu yërmande ji. Suñu tem tey lan la? Moom la Yàlla choisir.
Boobu la Yàlla choisir.
Yërmande ji.
Thème bi yaa ngi ci di nga ne ñuy jiite.
Waaw.
Nañ yilif, nañ yërëm.
Nañu yërëm ñi ñu yërëm.
Borom kër yi nañ yilif, nañ yërëm soxna yi.
Seeni soxna.
Yonent bi bi muy dem lan la mujjee wax?
Jigéen ñi la mujj dénkaane.
Ah.
Wattaqu dunya wattaqu nisa.
Ah, yërëm leen, yërëm leen, yërëm leen, yërëm leen, yërëm leen ñi ngeen yilif. Ah, yërëm leen ñi ngeen yilif. Yàgg na kaa wax, yërëm leen ñi ngeen yilif.
Nit doo ko yilif ba pare du ko toroxal. Borom kër ju baax du yilif jabaram pare di ko toroxal. Am na koo xam ne fu nit ñi bëree mu toroxal soxnaam. Waxuma la woon lii, gëdd ko, yuuxu ko, yóbbul xale yi ci biir, raxasal kaas yi, dangaa salte, li nga togg dara neexu ci. Di yuuxu sa soxna rek.
Di wane boppam.
Soxna Di wane boppam. Mu xam ne da laa ragal, wala bu jógee fii amul fu mu jëm, wala gàtte nga ko, wala nangam ak nangam, wala takk nga buum seen waa kër, bu fayee ñu ne ko ñibbi bu atal, ndax saako ceeb bi mu fi indi, butéelu diwlin bu 20 000 francs bi mu fi indi. Kon yërëm leen jigéen ñi. Kër dafa war a neex. Na xale yi di kontaan, xale yi ak soxna yi.
Kon sëy warul naqari.
Moo man ni may jéppee kuy muurab jigéen naan ko boo àggee da nga muñ.
Warul naqari.
Wa nga am sa nga am juróomi jigéen. Juróom ñoo bokkal papa, ndey ak baay. Di fanaan ci ñaari néeg, ku nekk ñeenti nit. Ñëw nit ki takk la, jox la saal bu rafet, jox la néeg bu rafet, naa la da nga muñ. Looy muñati fa nga jógee gën a metti. Yow Rëbës nga jógee, ba nga jógee Rëbës kay, wax dëgg Yàlla wutal nañ la kër gu rafet kay.